Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel te di leen balu aq te di leen baal, di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ni ñu ko baaxoo ànde ak yéen ci ay bis bu jot, di nafarante ak yéen, di fàttaleenteendoo ak yéen lenn ci mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu, mbindam mi nga xam ne lépp njariñ la, ndax sëriñ bi mooy ki nga xam ne mooy za naf'in bila dararin, mooy boroom njariñ lu àndut ak ay lor. Kon mbindam lépp njariñ la. Ñu baaxoo ànd ak yéen ci suñu jotaayu xam-xam yi, di fàttalenteendoo ak yéen lenn ci mbindam sëriñ bi radiyallahu anhu, te ñu toll ak yéen ci téereem bi nga xam ne moom la tuddee Maxaaliqu Niiraani wa Mafatihul Jinaani, di téere boo xam ne bu ama am solo la. Ñu jot cee ànd ak yéen ba suñu bind bi mujj, ñu ngi tolloon fi nga xam ne ci lañu sëriñ bi radiyallahu anhu doon leerale charte yi nga xam ne moom la kiy sàkku xam-xam war a sàmmonteel, muy sart yoo xam ne sart yu jafe sàmmonte la, waaye képp koo xam ne sàmmonte nga ak sart yooyee, suñu boroom mën na laa taw féexal ba xam-xam bi ngay sàkku, suñu boroom defal la ci lu kawe njort. Kon ci sart yooyu ci lañ tolloon, taxawoon ci bayit bi nga xam ne sëriñ baa ngi fay wax ne: wa hazihi shurutu la tuxsalu illa bi kaddin wajtihaadin yaxsulu. Ñuy continuer, sëriñ bi di wax rek ba tey ne: ruumu, na ngeen sàkku, jihaada nafsi, jihaad ak seen bakkan, yaa ixwaanu, yéen samay mbokk. Falakum, kon ñeel leen, bihi, ca jihaad ji ngeen di jihaate ak seen bakkan yooyu, gadan, ëllëg, aljinaanu, aljana. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na: yéen samay mbokk, maa ngi leen di digal, maa ngi leen di soññu ci ngeen jihaad ak seeni bakkan ci lépp loo xam ne moom la suñ boroom digle ngeen leen ci xërtal ñu koy def, ndax bakkan du jëm ci ak topp, ci ak mooy la gën di jëm. Waaye nit ki moom mooy jihaad ak bakkanam, ndax bakkan day bëgg lu neex. Lépp loo xam ne neex na ci bakkan bi rek, bakkan bi day bëgg a diir jëm ca, day bëgg a fétal jëm ca. Léegi nag sëriñ bi radiyallahu anhu di ñu moytandikuloo bakkan moomu, di ñu jihaadloo ak moom ci lépp loo xam ne moom la bëgg a fetal jëm ca, te mu wuute ak ndigali suñu borom bi subhanahu wa taala, ñu xeex ak moom, waaye jàmmaarloo ak moom, waaye fekk ko ba foofee nga xam ne fa la ñu bëgg a yóbbu, ñu bañ caa egg. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na jihaad yi ngeen di jihaad ak seeni bakkan nag, li ngeen xam ne moom ngeen ci amee ëllëg mooy aljana ngeen ci amee. Kon jihaad ak bakkan lu ama am solo la, waaye itam lu jafe-jafe jafe la.
Ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim bi ñu xarejee ba ñëw, ba daanaka xare lislaam yi ci ëpp ëpp ñu def ko, bi nga xamee ne ñëw nañ, yonente bi daf leen ne pare ngeen ci jihaad ju ndaw ji. Saxaaba yi jàpp seeni gémmiñ, jàpp ne dañuy am jeneen jihaad joo xam ne moom la ñuy def, di yëkkati ay ngànnaay di xare ak a xeex. Yonente bi ne leen déedéet, jihaad ju mag gi mooy seen bakkan yi ngeen xam ne moom ngeen àndal. Loolu mooy dëgg-dëgg jihaad, maanaam fekk sa bakkan ci lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy tere, waaye xertal ko ci lépp loo xam ne moo di ak jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy jihaad ju mag gi nga xam ne moom moo leen dese. Kon jihaad ak bakkan lu ama am solo la, waaye itam lu jafe-jafe la, ndax su fekkee ne saxaaba yi ak ci dayo bi ñu tollan ñoom la yonente bi wax loolu, ñu am tiit ak njàqare ci seen bopp, loolu day tegtale ne kon bakkan moom jihaad ak moom du lu yomb, waaye du lu loo xam ne dafa yomb nit ku ne. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu di ñu jihaad loo ak suñ bakkan yi, waaye di ñu moytandikuloo fi nga xam ne fa lañu bakkan yi bëgg jëme, ndax bakkan moom fa bànneexam nekk rek lay bëgg jëme doomu aadama bi, te bànneex boobee fa muy nekk mujj ga du doon loo xam ne mooy gënal doomu aadama bi. Moo tax sëriñ bi ne kon na ngeen sàkku di jihaad ak seen bakkan yi, su ngeen ko defee day baax not seen bakkan yooyu, bu ëllëgee la ngeen ci amee rek mooy aljana. Ndax ku not bakkanam mën a jaamu suñu borom bi subhanahu wa taala, te ku jaamu suñu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee suñu borom la mu koy faye mooy aljana. Moo tax sëriñ bi ne man lam yakun, ku nekkut mujahidan di aji jihaad li nafsihi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom la yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Sëriñ bi ne képp koo xam ne day jihaatoo ak sa bakkan, na nga xam ne doo làq mukk ay njariñ. Kon ay njariñ bala ñu ko mën a làq dañoo jihaat ak suñuy bakkan, dañoo jihaat ak suñuy bakkan. Am ci bakkan boo xam ne nag moom mooy bakkan bi nga xam ne moo ci gën a yées, te mooy bakkan bi nga xam ne day digal boroom ak mbon, maanaam bakkan boo xam ne ci ay ñaawteef rek lay yóbbe boroomam, mooy nafsul amaara bi suu. Bakkan boobu nag képp koo xam ne amee nga ko, la nga war a xërtoote di ko góorgóorloo mooy fexey ba loole ak ñaawteef yooyu la bakkan ba di yóbbee, nga fexey ba jóge ci ñaawteef yooye, waaye di fexey ba di def ak topp yàlla, di jéggulu suñu borom subhanahu wa taala, ba loolee nga xam ne moom la bakkan bi nekkee di loo xam ne neexut suñu borom subhanahu wa taala mu man caa génn. Kon bakkan lu doy waar la loo xam ne man naa tax nit ki def lu suñu borom aaye, waaye mën naa yóbbe nit ki ëllëg mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. Te képp koo xam ne nag jihaatoo ak sa bakkan, na nga xam ne ëllëg moom doo làq yenn njariñ yoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dana la jariñ. Kon bakkan yi bi ci gën, yi ci gën mooy bakkan bi nga xam ne moom mooy yedd doomu aadama bi, te mooy an nafsul lawwaama ak an nafsul mutmainna. Ñaari bakkan yooyu mooy yi nga xam ne ñoo gën, ndax benn bi mooy yedd doomu aadama bi ba lépp loo xam ne moom la def, moom la nar a def lu dëppoo ak lu suñu borom subhanahu wa taala diglewut. Bakkan boobu nga xam ne mooy yedde, moom mooy ki nga xam ne moo koy yedd ngir mu bañ a fétal jëm ci lu suñu borom subhanahu wa taala gërëmu. Bakkan nag comme ni ko woykat ba waxe woon rek, dafa mel ni ab liir, maanaam liir bi nga xam ne day nàmp, liir bi nga xam ne day nàmp, li feeg yaa ngi koy nàmpal moom muy continuer di nàmp, xamut màgg na, xamut lenn, moom feeg feraloo ko rek du fer. Kon bakkan itam noonu rek la mel, su fekkee ne feraloo ko ci ak mooy, feraloo ko ci bànneex, lu mu bëgg rek ci nga àndale ko ca, boobaa noonu rek lay woy di def. Moo tax borom waykat ba nuróole woon ko ak xale buy nàmp, nga xam ne feeg yaa ngi koy nàmpal rek te feraloo ko muy continuer di nàmp. Moom la doon wax ne wa nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala hubbi radaa wa in taftimhu yan fatimi. Nee na bakkan de dafa mel ni ab xale boo xam ne dañ koo ihmal, maanaam dañ koo neenal, dañ koo boyal bàyyi ko ci boppam, xale buy jàng nàmp. Nee na xale boobu de li feeg yaa ngi koy nàmpal rek te feralu ko day continuer di nàmp.
Kon bakkan itam noonu rek la mel. Li feeg mi ngi def ay moy nga boyal ko bàyyi ko ànd ak moom ci bànneexam, la nga xam ne moom lay def rek moo di day continuer ci moy yooyu, waaye day continuer ci li nga xam ne mooy lu suñu borom subhanahu wa taala gërëmul. Kon loolu moo tax ñu war a xeex bu baax ak suñ bakkan yi ngir man koo not ba duñu yóbbe ëllëg loo xam ne pertange lay doon. Moo tax sëriñ bi wax ne waman yadum, ku sax ala jihaadi nafsi ci jihaad ak sa bakkan, fa faizun aji texe la inda xululi ramsi fas wàccuk bàmmeelam. Nee na ki nga xam ne day dafa sax ci di jihaad ak bakkanam, lépp loo xam ne moom moo neex bakkanam muy juuyoo ak moom ci li ko neex. Nee na képp koo xam ne ci loolu ngay sax de, nee na saa buñ la wàccee sa bàmmeel ngir jébbal la sa borom subhanahu wa taala, nee na kuy texe ngay doon, waaye kuy am bénéfice ngay doon, waaye kuy yëg ne juuyoo gi nga juuyoo woon ak sa bakkan ci li bëgg, la mu lay jural mooy ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, waaye la mu lay jural mooy njëggalal suñu borom subhanahu wa taala. Ndax juuyoo gi nga xam ne moom nga juuyoo woon ak bakkan bi, loolu mooy li nga xam ne moo lay dimbali ba bu ëllëgee doo def ak mooy goo xam ne bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala di la ci mbugale. Kon bakkan lu ñu war a bàyyi xel la, waaye di ko moytandiku, waaye di jihaat ak moom ngir mu bañ ñoo yóbbe ëllëg pertange. Sëriñ bi di wax ne wa in suriftum, ndeem wëlbati ngeen ilal jihaad yi jëm ca jihaad ja, fa xaddimu na ngeen jiital daalan ñeent minal aada yi ci ay noon. Nee na saa boo xamee ne wëlbatiku ngeen de jëm ci jihaad, maanaam jihaad ji ñuy wax nag mooy jihaad ak bakkan boobu muy wax, na ngeen jiital ñeenti noon, ñeenti noon yoo xam ne bu ngeen ko jiitalee rek ba faagaagal noon yooyee, jihaad ji nga xam ne moom ngeen di dëgmal dana yomb ci yéen lool, waaye dana woyof ci yoon, dina woyof ci yéen lool. Mu ne wa huwa, te ñoom noon yooyu mu lay wax la amri, giñ naa ci sama dund ne al jihaadul akbaru moom mooy jihaad ju mag ji, kama ataana niki mu ñu dikkee bihi tukkee ci moom anhum walif ko alxabaru xabaar ba. Nee na maa ngi wàcc sama dund ne ñeenti noonu yooyu ma leen bëgg a limal de moom mooy jihaad ju mag ji, nga xam ni képp koo xam ne fexey nga ba jàmmaarloo ak ñeenti noonu yooyu ba tër leen rendi leen, na la leer ne yow moom jihaad ju mag ji gañe nga ko. Te it li nga xam ne mooy saytaane ak lépp loo xam ne moom la cëroo mucc nga ci. Kon ñeenti noon yooyu sëriñ bi radiyallahu anhu nee na mi ngi waat ci ak dundam ne mooy ñeenti noon yi nga xam ne ñoo gën a mag te sonal doomu aadama. Saa boo xamee ne doomu aadama bi fexey na ba not ñeenti noon yooyu rek, mooy jihaad ju mag ji nga xam ne moom la doon jihaad gañe na ko. Moo tax mu ne nafsan mooy bakkan, wa dunyan ak adduna, summa seytaanan topp seytaane laayin, yal na yàlla rëbb ko, hawan bànneex, fa kullaha yi yëpp aduwun ay noon lan laa yelim yooyu duñu nooy. Ñena ñeenti noon yaa ngi noonu, bi ci jiitu mooy nafs, mooy bakkan. Bakkan bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane léegi, nee na moo jiitu ci ñeenti noonu yooyu la sëriñ bi radiyallahu anhu doon leeral. Beneen bi mooy adduna. Adduna mooy ñaareel ba. Te adduna suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne i'lamu annama alxayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaxurun baynakum wa takasurun fil amwali wal awlaad. Nee na ngeen xam ne adduna day du dara lu dul ampo rek ak i caaxaan moo fi ne, ak maanaam ab taar ak ngeen di puukare wonte seen biir ak ëpplante, waaye adduna daanaka amul solo, amul solo. Comme amul solo nag, li ci jullit bi war a def mooy fexey ba jihaat ak bakkanam ba bañ a topp adduna moomu, waaye jihaat ak bakkanam ba li nga xam ne mooy adduna ci noonu ko suñ borom melale, mu bañ koo fëkk ba yóbboo ko ba yóbbu ko noonu, ba yóbbu ko foofu nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala moom la ko melale, nga xam ne da koy yóbbe ci ab ëpplante, di ko yóbboo ci ab puukarante wu, di ko yóbboo ci ab ëpplante, ab taar ak ay caaxaan. Yooyu yëpp saa boo xamee ne Nit ki bàyyi na bakkanam rek muy jëm ci lu ko neex, àdduna moomu ci yooyu rek la koy yóbbe. Waaye nag mooy barab bi nga xam ne itam fi la ñuy fàggoo aw yiw, waaye mooy barab bi nga xam ne fi la nit ki di fàggoo ëllëg yawmal xiyaam. Ndax mooy li suñ borom subhanahu wa taala di wax ne wala tansa nasibaka min ad-dunya, aaya boobu nga xam ne suñ borom mi ngi ciy wax ne na nga liggéey ci àdduna, na nga jaamu Yàlla, waaye bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon jaamu Yàlla gi farata la, waaye ñàkk fàtte sa cër ci àdduna itam mooy li nga xam ne ëllëg moom moo lay dimbali ba nga mën a sobew, moo lay dimbali ba ëllëg nga mën a sobew. Waaye kon kii noonu nga xam ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala misaale, ku ko jàppe noonu rek na nga xam ne kon benn noon bi ci jihaad ju mag ji moom teg na la loxo, te it jiital na la, jéng na la, te mooy àdduna. Kon noonu ko suñu borom misaale, loolu lañ ci war a daw. Waaye li ñu ci war a def mooy lan? Mooy di ci def lépp loo xam ne ëllëg mën nañoo jariñ ci suñu dunduk àdduna, waaye mën nañoo jariñ ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nag bëgg àdduna moomu dafa am ay mbir yoo xam ne moom moo koy firndeel. Moo tax sëriñ bi doon wax ci Masalik ne summal mahabbatu liti dunya laha arbaatul arkaani ra'i kullaha, awwaluha almaalu wa saaniha taam wa ba'dahu alkalaamu ba'dahu almanam. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ñeent yooyu de mooy màndargaay bëgg àdduna, mooy bëgg alal lool, xër ci lool, di ko xëccoo foo tollu, te it loo ci am du la doy. Ñaareel ba mooy bëgg aw ñam lool, maanaam bëgg lekk lool, bëgg lekk lool. Ndax sëriñ bi radiyallahu anhu li mu ñu ci daan digal ci ak lekk dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy téye sa kàttan, moo lay téye, moo lay may kàttan ba nga mën a jaamu suñu borom bi subhanahu wa taala. Waaye xër ci lool nag ba ci def lu ëpp, ba ci yàq, loolu sëriñ bi radiyallahu anhu daf ñu ko aaye bu baax a baax a baax. Ndax suñu borom bi subhanahu wa taala daf ne inna Allaha la yuhibbu al musrifin, Yàlla bëggut way yàq ñi. Kon loolu moo tax nit ki lépp loo xam ne moom lay def itam wuru caa yàq. Kon ñaareel ba ci màndargaay bëgg àdduna yi mooy bëgg lekk lool, ba nga xam ne nit ki bu koy def dana ci xër ba def ci loo xam ne lu ëpp aajam la. Beneen ba itam mooy ba dëkke ay wax ak werante yoo xam ne amul benn njariñ, mënula andil benn njariñ. Loolu tamit ci màndargaay bëgg àdduna la bokk, comme ni ko sëriñ bi radiyallahu anhu melale ci Masaalik. Waaye itam bëgg ay nelaw, bëgg ay nelaw itam ci màndargaay bëgg àdduna la bokk. Kon nit ki war naa fexey ba àdduna moomu nga xam ne bokk na ci ñeent noonu yu màgg yooyu, mu fexey ba not leen, waaye fexey ba tër leen, rendi leen. Su ko defee loola mooy li nga xam ne moo koy dimbali ci jaamu Yàlla ak ni mu ko war a defee. Summa seytaanan, topp seytaane lain mi nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala daf ko rëbb. Dana ñetteelum noon bi ci noon yooyu mu lay wax mooy seytaane si nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala daf ko rëbb, te mooy seytaane si nga xam ne moom moo deman rafetalal suñu maam Adama ak suñu maam Hawa garab googee leen suñu borom subhanahu wa taala tere woon ba ñu jëfandikoo ca, te loolu lépp ci pexey seytaane la tukkee woon. Kon seytaane moomu bokk na ci ki ñu war a jàmmaar lool ba mën a gañe jihaad ju mag jooju nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Ñeenteel ba di bakkan, bànneex, ndax bakkan moom lépp loo xam ne mooy bànneex ci moom rek daf koy bëgg, waaye daf koy wutali. Kon bànneex du yóbbe borom bi, du yóbbe borom moom fa nga xam ne mooy la ko gënal. Kon képp koo xam ne bëgg nga gañe ci jihaad ju mag jooju, faaw ñeenti noonu yooyu da nga fexey ba tër leen, rendi leen. Su ko defee bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala man laa musal, waaye bu ëllëgee nga mën a am ak tanow, waaye bu ëllëgee nga mën a am ak texe. Kon ñeenti noonu yooyu sëriñ bi radiyallahu anhu ne na mooy noon yi gën a màgg yoo xam ne war nañoo jàkkaarloo ak moom, te ñooy jihaad ji gën a màgg joo xam ne doomu aadama bi war naa fexey jihaad ak ñoom, ngir bu ëllëgee du perte ci kanam suñu borom subhanahu wa taala, waaye bu ëllëgee du ruus ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi tuub bu baax tey jéggulu di wàcce foofu kàddu gi, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي.
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.